Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Muy sama diggante ak Eumeu Sène, sama diggante ak Lac de Guiers. Eumeu Sène sunu grand la, ñu bëgg ko loolu, fonk ko, ku ne xam nga ni ñu sonn ci moom bu baax, moom muy sonn ci ñu nekk suñu grand. Suñu diggante ak moom, pour ma assurer leen rek, mooy instant bi la gën a neex sax, parce que bu xam Boy Niang, xam esprit Boy Niang, xam ni man gentleman laa, te kii sama grand la, te man doomu góor laa. Au moins sekk nañu teraanga yu rafet. Di wax ni moo Lac de Guiers tamit moo koy wax ne ko ñoom ñëpp ay frère lañu, yow yaay suñu grand fii, ñu ñëpp say roy, yaay suñu royukaay. Lac de Guiers da ngeen a bokk combat bi, bu ko neexee sax mu wax la loolu, am na droit wax la loolu, parce que daa war a déstabiliser làmb la. Bu ko neexee mu wax la lu raw loolu. Waaw, xaaral ma yeggale, après nga ñëw, parce que boo teewee dafa mel ne Lac teew na.
Non, dama lay bàyyi nga dem.
Waa ci ñëwal.
Parce que ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Waaw.
Dama suma frère la. Suma frère la. Àdduna amul solo. Kii bu ma gisee dama jox ñaari loxo, yow tam ma gisee dama jox ñaari loxo, ñoo bokk ndey. Kon nag juum rek moo am quoi, mais amul solo, ñuy déggoon Sénégalais yëpp. Xam nga moo tax ma bàyyi seen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Bilaay, waaw, gars yi kontaan nañu baax comme ni ñu ko gisee. Eumeu mooy sunu mag. Pour ñu wax leen dëgg rek, lu ko neex daf ñuy neex, lu ko metti daf ñuy metti, parce que sunu mag la. Waaye Lac tamit suñu frère la, adversaire lañ fekk ak moom, weesuwul adversaire. Mais Lac, pour Sénégal yi comprendre, am esprit sportivité, xam ne Lac am na droit wax Eumeu lu ko neex, parce que ñoo bokk contrat. Da ko war a tegal lu métti, war ko tegal lu yomb, te loolu yoon la, jaaru na. Kon bu kenn garaawal, Lac am na droit boobu, Eumeu tamit comprendre nante la. Waaw, ñu ñëpp ñoo bokk ndey. Bu ñu paree ñoom ñaar, ku ci daan da nga yëkkati sa morom. Ñu ngi naan rek Eumeu yóbbu ko top 5 incha Allah. Jaajëf.
Jaajëf, kontaan nañ ci loolu bu baax a baax. Lac de Guiers, loolu mu def yoon la.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Yaakaar naa ne waaw, ñi si des yëpp dañ ko ak Siteu. Maa ngi nuyu ñëpp nag, ku nekk turam sant, di nuyu tamit suñu papa yi, parce que ñi fi nekk fii moom ñu bëri jaar naa seen loxo ci wàllu bëri, jàngal nañ ma bëri. Di nuyu ñëpp, di rafetlu nag vraiment teewaay bi li Boy Niang def, defal na ko Sénégal yëpp, defal ko mbëru làmb yëpp. Ñu si am contentement bu baax a baax a baax a baax. Man daal lu may wax daal mooy xale màgg na, parce que ñaaw moom vraiment xalaat bu ma am, macha Allah. Di nuyu ñëpp nag. Waaw, man nag kon wax mu ne ma ko noonu moom, xam naa li muy wax du bëri, day gàtt rek. Mooy que mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii rek day wane ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li Boy Niang di wax ni boo bu jeexee rek jeex na. Waaw, bu ñu dajee day saf saf, parce que fii am na ñu bëri ñoo xam ne daje nañ fi laale. Am na ñoo xam ne ni ñu waxee nii seen combat taxaw na te ñu fi toog. Ku ci mel ni Franc mi war a bëri Tyson 2 tey, gisoo nit ñi toog, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Siteu Papa Sow, combat gënu ko rëy. Waaw, vraiment Papa Sow nekk suma xarit, Siteu nekk suma rakk. Vraiment ñëpp ñu toog bokk ndey bokk baay. Mu nekk loo xam ni dañuy wane ni rek ni làmb sport la kon yeneen sport yëpp. Man nag li mu bëggoon wax daanaka Boy Niang wax na ko, Malick Thiandoum wax na ko. Waaw, vraiment damay rafetlu seen wax, di wax ni daal ni mbër bu nekk dafa mbër ginnaawam dafa yaatu. Parce que ni jàpp ni am na ñoo xam ne tey bu ñu amee, bu ñu feebaree ci mbër mi la ñuy jubal si. Ñii ñoo leen di res seen problème yoo xam doo ko mun sax wax. Heure bu nekk la ñuy fëgg. Ñun dafa mel ni ñooy monsieur le maire, parce que façon recevoir bu nekk lay recevoir bi te amuñu droit di leen gàntu. Lépp lu ñu am rek dañ koy bokk ak ñoom, mu bëri ak mu néew. Kon tamit aussi bu gars yi arrêté nii rek dafay métti, rawatina tamit kon ni ko waxee mbëri ndaw ndawaan yi. Ñi ngi jaale tamit aussi ñi si génn àdduna yëpp, parce que Mbuur moom dégg naa am na équipe lëmm boo xam ni dañoo dugg ci gaal gi. Maa ngi masawu, maa ngi leen di masawu, di leen jaale, di jaale tamit képp ku ci sa doom wala sa frère ñàkk bakkanam ci gaal gi. Les deux tamit vraiment ñu ngi koy jaale bu baax, di jaale ñëpp quoi. Rakam tamit dafa gaañu. Di jaale tamit aussi Balla Gaye, ñu ngi koy jaale Balla Gaye numéro 1 bi gaañu. Waaw, xam naa ne tamit aussi dafa ñàkk jot moo tax teewul. Du nuyu ñëpp ak magu papaam tamit. Di nuyu ñëpp ku nekk turam ak santam. Di wax ni daal pexe ñàkk pexe pexe la. Ñàkk pexe pexe la. Waaw, di nuyu président bi, Di ko jaaree tamit aussi ci ministre des sports bi nga xam tamit aussi moom lañ jiital mu yor sport bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaan que ni tamit aussi ñu xoolal ñu ban solution muy mën a am pour ñu tàngal suñu yaram pour ñu mën a ñëw bëree. Parce que tamit aussi si la ñuy dimbali suñuy famille, mais ci la ñuy dimbali tamit jàmbur yi. Waaw, ci la ñuy dimbali tamit ñëpp, parce que tey lépp lu ñu yor dañ koy bokk ak doomu aadama yëpp. Waaw, fii Sénégal la. Waaw, xam naa nag foofu laay mën a yem parce que wax na moom demeewul ko noonu. Di nuyu tamit aussi vraiment rôle. Waaw, rôle vraiment seen teewaay bi rafet na trop. Waaw, di wax ni tamit aussi sport la, comme ni ñu ko waxee, man am naa compréhension bu baax. Que ni tey mere woon naa ko, mais jàppalatuma ko dara. Waaw nag suma xel. Waaw, parce que boo xoolee bu ma njëkkee suñ premier suñ combat, benn combat bu ma ko daanee, soo la xoolee image yi, maanaam su ma doon tànn xarit, Lac de Guiers laay tànn xarit. Boo la xoolee image yi nga ko gis, parce que yar bu ma gisoon ci moom ak teel bu gisoon ci moom. Nit nag, doomu aadama bu nekk, Yàlla moo ñu sàkk si ñàkk mot. Soo deful erreur bu ndaw, di nga def erreur bu mag. Suñu moto Yàlla suñu borom duñ ko doomu aadama, leneen la ñuy doon. Ñu ko def dina juum, parce que Yàlla moo ñu sàkk si ñàkk mot. Waaw, kon tamit xam naa dafa accident la am, dafa juum, mais amul problème, sport la. Mais tamit lépp lu mënti am rek dañ koy yemale ci cadre sport. Waaw, wax ji li ñuy wax ni seytaane waxul di ko yàgg na xel. Waaw, lu mu ndaw ndaw mu ko toog sax bu ne Eumeu Sène sa xel xaw a jam ci loolu, day xaw am lu muy nuru. Sport dañ koy cadré ci wàllu sport, benn tàkkusaan la, dañ ciy laale. Ma lay yóbbante nag ne ko dina saf de, du yomb. Ok gars yi, merci ah. Jaajëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.